Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Mbokk yi, gis ngeen ni ma koy joxee caabi yi nii. Képp ku partagé vidéo bi, yàlla nañ la joxee sa caabi àjjanay firdawsi nii ëllëg yawmal xiyaam ci barke alxuraan. Na ñëpp partagé vidéo bi. Asalaamaaleykum mbokk yi. Ablaye Naar, jëlal ma fii, jëlal nii, jëlal ba ci kër gi. Allahu akbar. Mbokk yi, fàttaliku ngeen fii mooy góor yàlla gi bàyyi woon këram, ñëw fii, sanc fii, di fi liggéeyal yàlla, nekk ci toolub lislaam ba dog dog xewoon fi. Fàttaliku ngeen loolu, mooy ki jàppante woon ak sàmm ba am lu ko ci dal. Ma ni sénégalais yi, kaay leen ñu ànd liggéeyal ci yàlla, ngeen wuy si ma ci. Tey moom lañ tabaxal kër gi. Allahu akbar. Maa ngi sant képp koo xam ne barkeelu na ci. Mbokk yi, kaay leen xool li, lii moo doy waar. Liggéeyal yàlla rek moo am solo, ndax kii dafa nekkoon di liggéeyal yàlla ci toolub lislaam, dog dog dal ko ci. Ma ni Sénégal, segam ci lislaam la nekkoon, kaay leen jàppale ko, yéen ñëpp ngeen fekk ma ci. Lii moo sage. Mbokk yi, kaay leen topp ma ñu xool li ko sénégalais defal. Képp ko partagé ni ma koy joxee caabi yi, yàlla na nekk sa caabi àjjana ëllëg yowmal xiyaam. Mbokk yi, kaay leen xool li. Allahu akbar. Ñëw leen, yéen a ko jëf, tey laa leen koy wan. Kaay leen, yàlla na ko yàlla nangu ci barke alxuraan. Mbokk yi, képp ku xam dara di nga ni nikk ci alxuraanul karim, mooy téere bi mën a dimbali nit àdduna ak alaxira. Fii bañ fi ñëw, mbokk yi, doyoon na waar lool. Ñu fekk fi ab sëriñ daara boo xam ne da doon jàngale alxuraanu karim, joteeg akub sàmm ba am yu ca dox. Fii tumuranke lool. Ma woo leen ni leen kaay la ñu liggéeyal fi yàlla. Xool leen li ngeen def. Lii sedd na xolu jullit ñëpp. Lii ndam la ci biir Sénégal, ñu taxawal ko ngir lislaam. Liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu ci barke alxuraanu karim, ndax xam naa ne ñi ci def ñëpp alxuraan képp a tax ñu def ci seen wërsëg, ndax jëmm ji da doon liggéey ci toolu lislaam bala koy dal dal ko ci. Sénégalais ni ko déedéet, duñ la seetaan. Ci toolu lislaam nga nekkoon ba li la dal dal la ci, ñun ñëpp la ciy fekk si. Allahu akbar.
Sant mboolem sénégalais yi nga xam te ne taxaw nañ ñu ginnaaw bi li xewee. Di leen wax ne yëg nañu nit ñi taxawoo seen mbokkum jullit buñ ko tooñee ak nit ñi taxawoo seen mbokkum jullit ci bu loroo. Yëg nañ ko bu baax ci suñu xol te noonu lañ ci sant te den ci ñaanal. Léeg-léeg mbir xew di nuru musiba te fekk muy yërmande yàlla. Léeg-léeg mbir xew di nuru xéewal te fekk muy musibam yàlla. Kon lii ñu daloon it dañuy jàpp ne nattub yàlla la boo xam ne suñu borom daf cee dugal ay xéewalam, liggéey la ci jàmm ñi. Kon loolu nañ ci santaat ñëpp, sant yàlla, di ko sant, di ci santaat ñi mu ko jaarale ci seen loxo. Di wane ne fii ñu nekk, li fii ñu fi nekk di gis lii ñu nekk, mu waxtu wu nekk suñu xel di dem ci ne dañu ko defal ngir alxuraan, dana gën a doon lu ñuy saxal ci liggéey bi. Te noonu lañu fas yéenee sax ci liggéey bi te koy gën a yaatal ba faw. Tey sant bu baax a baax a baax rek.
Lan ngay ñaanal sénégalais yi nga xam ni bu li yëpp amee nag ginnaaw yàlla ñoom la?
Ñooñu li ma leen di ñaanal mooy dama leen di wax ne yàlla na leen suñu borom defal ak gindiku gu sax dakk, te defal leen yërmande ji sax dakk ak sutura sax dakk àddina ak alaxira, ndax nit mënul am lu féet kaw loolu ci àddina ak alaxira. Di leen wax ne yëg naa seen taxawaay ci sama xol, te lépp lu alxuraan di jariñ yàlla neen fekk fan maa nekk ci kaw suuf, àddina ak alaxira.
Jërëjëf, yàlla na yàlla barkeel la, yàlla na ràpp ak jàmm, yàlla nga ko muurloo lii ñëpp seen xol seet na si yàlla, yàlla sàmm bu baax a baax a baax. Alhamdulilah. Kon mbokk yi, mbir yàllaa ngi noonu. Ndeysaan, boo xoolee kanam gi rek da ngay xam ni sax la ko daloon metti na lool, waaye tey lii ko sénégalais def daanaka tax na mu fàtte coonaam yëpp, fas yéenee taxaw, fas yéenee liggéeyal yàlla ci alxuraanu karim. Yàlla na ko yàlla kàttanal. Yéen ñi ci barkeelu ba lii am tamit, yàlla na ko yàlla nangu ba ëllëg yowmal xiyaam mu def ko suñu misaanu xasanaat, fay ñu ko mu doon ak texe ci ñun ci barke alxuraan. Sama xol seet na ba xawmul may wax. Na ñëpp partage vidéo ba àdduna gis ko. Jërë ngeen jëf.